Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Waa Al Abdul Xadim waa tarbiya ruuxiya ak fu mu waay mën di liggéey, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, ngeen baal àq, ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex sa saahir batin. Xam naa mu du digle rek magal boobu ñuy defal sunu waajur wa suñ Mor Jóob njëkk ci digalu sëñ Mor Talla Jóob Mor Talla sama xalifa boobu, Yàlla yàggal ko fi, kattanal ko ba yéene waajur yi lépp suñu borom àggale ko, defal ko tawfeex, defal ñu ko. Xam naa kon magal googu gaawul dibéer lay doon di 5 fan ci aw kori. Sëñ Mor Talla moom da koy defee foofu ca Madina, man ma wari ko defee fii ci Tuubaa ci kër gi. Na ma koy defee man mooy rek su ngoon jotee ma jàng ay kaamil ci ngoon gi ak jàng limu allahu min kulli karimin, te nga ka koy jàng boole ci bismillah rahmaan alif lam mim innama sabilu wala tujadilu, daal di indi allahu min kulli karimin ñetti bay di ma di ko jàng 200 yoon ak 10, waaw, 200 yoon ak 10, nga xamante ne bu ñu mënee ful lim boobu ci nañ ko mën a fuli baax na ginnaaw kaamilu Alxuraan. Loolu noonu laa koy màggale ak yi ma ci toftal. Waaw, képp koo xamante ne mën nga ma ko defal noonu ko yéene ko ma ko ruux suñu moo jor njëkk ak sama benn si bi sama wajuru jigéen woowee ak suñu Ahmadu Nuuru Jóob ak suñu moo jor njëkk ak suñu Samb Astu. Loolu laa bëgg ko ma ci dimbale rek defal ma ko, génneel ma ko ñooñu ak suñu Mor Sill ak Xadim Sill sunu maam yi ak soxna Aminta Jóob sunu maam ya, ñu ñaanal ma leen ko. Kon dibéer ji muy 5 fan ci kore bi, kon dibéer ci jëm xam ne kon ngoon nga rek ci lañ koy def ci kër gi, lañ koy def ci kër gi, jàng noonee rek Alxuraan ji ak allahumma kul karim jooju 210 yi ci nañ ko mën a fule, ñu fule ko ne kaamil yi allahumma kul karim ko ma ci mën a jàppale noonu ma ci mën a jàppale yéeneel ma ko sang yooyu rek. Yaakaar naa ne ci Yàlla jottale barke weeru koor bi ñu génnee, barke wala Yàlla fitra foo ko saw mi, barke Seydina Ahmad Xadim alayhi wa Xadim. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.